Na temps bi xaaru kenn rek.
Mani nekkoo à l'aise. Docteur Jules, waxal.
Fadam tey def na une bonne analyse de.
Baax na, suba yàggul de.
Une très bonne analyse la def.
Suba ak jàmm, fii géew bi soriwuñ de. Bu suba ak jàmm.
Waaw, ayca, bisimilah.
Aja gaay, bisimilah.
As Bécaye, d'accord ma ak Alaaji Sàppali.
Alhamdulilah.
D'accord ma ak Alaaji Sàppali. Dafa am sax benn xarit boo xamante ni As Bécaye da nga koy invité ci sa plateau ñaaree.
Waaw.
Ma nga ba Bergabon, Père Mansour Diop ma jamal koy wax.
Mansour.
Nee na làmb ji kuy soppaliku newu fi, rab newu fi, jinne newu fi.
Waaw, moo ko wax de.
Nit nag boo ko bëggee def loolu munut wala lu miinut, man pour man yaa ko lor. Waaw.
Tapha Tine mënta diriger Franc.
Ah ah.
Docteur yaa ngi wax de.
Waaw, docteur, waaw.
L'habitude
L'habitude
est une seconde nature.
Kon foofu man du ma jël loo xamante ni nekkul habitude Émile, man nekkul habitude Tapha Tine.
Jëleegul mbër de. Ci
Ak ci def na ko sax ci ay début carrière am boobu ban Tapha Tine la, waaye Tapha Tine bii dafa war a bëri ci expérience, HBK.
Développé, docteur.
Xam nga tax ma dafa war a bëri ci expérience? Tapha Tine li mu war a réussir ci combat am pour aborder, maanaam pour début combat am satisfaisant. Abal ma micro bi, nee nañ sama micro baaxul.
Doxalal.
Âge.
Waaw.
D'accord ma ak âge sàppal, li tax ma wax la ko.
Waaw.
Mooy l'habitude est une seconde nature, comme ni la ko sawaay waxee.
Waaw.
Te Tapha dafa am luñ miin ci moom. Liñ miin ci moom mooy bëre bi dafa diib. Diib boobu nag mun na koo jig ci digganteem ak Franc. Ci kaw mu xam nu muy aborder Franc. Mais d'accord ma ñu ne Franc, Tapha Tine dafa war a diriger ci Franc. Franc du bër mu ñuy diriger. Bis boo déparé ne da nga koy diriger ji, da ngeen di daje. Lamb nag ñett yee fi am: ki nga xamante ni da nga koy fekki, ki lay fekk si ak ki ngay dajal. Man damaa gëm ne suba dañoo war a daje ñoom ñaar.
Ñoom ñaar.
Ñoom ñaar dañoo war a daje, mais ci kaw nan Tapha Tine dafa am main gauche boo xamante ni.
Dinañ xeex.
Non, xeex mënu cee ñàkk, alaaj Bécaye.
Est-ce que xeex bi arrangé na Franc?
Non, arrangé na Franc, surtout buñ xeexee ci distance, parce que Franc day xeex ci ñaari loxo, te Tapha ñaare day hésiter xeex ci ñaari loxo ndax du bëgg ki muy jàkkaar loolu sori ci moom.
Bu ko Tapha koree nag?
Franc kor ko yombul. Kor ko yombul.
Lii la Tapha Tine.
Ak Bécaye, dama lay wax ni Tapha Tine war a démarrer combat am pour mën a bokk ci combat bi moom, te ñu bañ koo yegg fu sori ci première minute yi. Mooy dafa war a teg barrière. Barrière boobu nag.
Ah non, chaque jour day teg barrière, mais Franc, est-ce que barrière téye na ko?
Léegi barrière boobu bu ko téewut, dafay ñëw xeex si, te Franc taxawul pour samp jaaga xeex ak yow xeex bu sax, day xeex pour yegg si ci sa yaram. Xeex boobu muy xeex pour yegg si ci sa yaram nag, da ngay fexe yow bu yegg si ci sa yaram mu bañ a sori ci yow, te yow nga njëkk ci moom. Tapha Tine suba dafa war a am ngemb lu kenn amul ci Franc. Tapha Tine daf ko war a am suba, te Tapha Tine mi ngi bëre bu défensif boo xamante ni bu teelee am ngemb ràcc fële. Te Franc pour mu yegsi ci moom dana jafe, te ëpp ko doole ñaari yoon ba war koo mën a manipuler bu Tapha Tine amee ngemb. Looloo war a doon bëre.
Ay waay, ku téye sa bopp nooy amee ngemb.
Joxal ma buur. Buur.
Ma ne ko as bi ku téye sa bopp nooy amee ngemb.
Sàppale.
Franc, ku ko bëgg a daan ci lamb Sénégal, Di nga ko jiitu ci ay faveuram.
Di nga def nàkk de. Bàyyi Jërëjëf ci Docteur Gilles.
Man maa la ko wax fii. te suba yàggul. Ku bëgg a daan Franc laax ci lamb ji.
Yow da ngaa bëgg ab Tapha.
Waaye dama ne kii day saraxe Tapha Tine laa wax.
As Bécaye, waxul lu la neex.
Day saraxe Tapha Tine.
Jërëjëf.
Lii muy wax teg ko fenn.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Tapha Tine, on connaît ses habitudes.
Say wax da nga am foo jaarati rek àdduna am solo. Ah, gis nga àdduna moom day toll foo xam ne nii. Man li may wax nii, bu subaa bu làmb ji jeexee di ngeen ne fa waxoon.
Lii nga waxoon keroog dimanche passé, loolu nga waxoon.
Fadam.
As Bécaye.
Ah.
Vendredi bi loolu nga waxoon.
Man daal xam naa ne responsabilité Tapha Tine pour mu daan, il faut mu jël ay responsabilité.
Waa léegi as mën nañu wax.
Bu jël responsabilité du daan Franc, man maa la
Parce que Franc.
Mani.
Ayca bu ayca ayca buur.
Lamb yàggul.
Buur.
Tapha Tine dafa bëre ay combat de référence yu leer, nekk ci à l'aise.
Muy yan?
Digganteem ak Boy Niang fii dafa wane lu leer. Maa ngi soo gis ci jour combat boobu Tapha bëre bëre bu mu teg ci yoon ba daal.
Mais Man nag combat boobu damaa gisul Boy Niang def ci dara.
Ah kay, Boy Niang ni Tapha abordé combat bi moo ko sonal. Ak keroog ba muy bëre ak Yékini Junior. Tapha góolu man la.
Way.
Xam nga si yaa ngi may dégg, góolu man la.
Capté.
Tapha Tine amul habitude bi ko falam nii di wax, mooy benn dafay brouiller ay pistam, beneen bi daf koy mettre mal à l'aise. Gis nga âge, Tapha est le doyen d'âge de Émile François Gomis.
Waaye.
Normalement Tapha benn atu la am ci combat bi, muy son expertise.
Expérience.
Actuellement Tapha Tine dafa nekk sax sous pression, man ci li ma gëm de De ses supporters.
Yaakaar nga loolu?
Si si. Dañu dajale dañu dajale li chroniqueur yi di wax.
Buur, dugal ci combat bi nga supporter, waaye dugal ci combat bi. Ñëwul ci combat bi.
Est-ce que loolu Tapha dina ko jël?
Ah non, non, dina ñëw ci combat bi.
Parce que Tapha actuellement ci information yi ma jot.
Ah mais mënuñu laa wax Ay supporter tamit.
Sàppali cafa rek.
Déedéet buur, ñëwul ci combat bi.
Cafa rek dinaa ñëw.
Ah bi kay chronique nga buur wala ay supporter?
Xam nga Ah.
Mais ñëwul ci combat bi, buur.
Li wóor ba wóor ba wóor mooy Francky.
Ah tamit kenn xamul foo yendu tey.
Non, Saint-Valentin bi lay préparé.
Ah, dëgg yàlla.
Âge.
Waa tey fee Saint-Valentin.
Ah waay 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 waay.
Papa bu toll Saint-Valentin.
Xam nga âge.
Waaw.
Ay mbër moo melo.
Waaw.
Lenn nga ko mën a indil pour fausser carte gi mooy indil ko lu mu foogul woon. Franc du bàyyi ay habitude am. Bàyyi bal laa souligner léegi mooy dana jéem a abréger le combat.
Kon yow santoo Tapha Tine mu ñëw xeex.
Ki ne baaba Tapha Tine bu Franc ne ñërmit mu ne ñërmit, làmb ju gaaw lay doon. Tapha Tine dafa war a retarder d'abord Émile François Gomis dans l'action. 30 secondes am yooyu mu wax, loolu la gëm. Waa léegi gisu leen Eumeu Sène atu bi mu jotoon a am ci bi mu retenir Francky.
Et ci ñaari combat yëpp ah, mook Francky mook Mook Tapha Tine.
Retenir. Xoola retenir.
Bu ci nekk Eumeu daf ci def ay erreur yoo xamante ni erreur u grand lutteur.
Voilà. Maintenant tey Tapha Tine Tapha Tine nga ni ko un lutteur comme Tapha Tine nga ne ko njëkk la jàpp Franc, njëkk la xeex.
Mais man droite Franc bi damaa yaakaar ni
Franc Franc ne marche pas comme ça.
Njëkk a bëri ci kawam. Billaay ko jiitu ci mën nam do ko.
Xoolal Tapha Tine ko sut
Waaw.
ci njoolaay. Franc qui fera le tout pour rabaisser Tapha Tine, dana ko fël wala mu xalab ko.
Ndigg li lay wër.
Waaye ah yow.
Yàlla baax na suba yàggul.
Jërëjëf. Sall.
Bëggoon naa
Ah waa ki ne ayca.
Sàppali pardon waay. Ah waay oh.
Waaw.
Eh eh waa ki ne baaba waaw.
Bàyyi saraxe bëri Baax na.
Dama benn risque tey.
Léegi kon Tapha Tine bés bu defee li Franc
Yàlla ko mën a sarax. Say day sarax waate ko.
Mu ne Tapha Tine bés bu defee li Fadam wax, ñëw jiitu Franc ci mu ne lan moo ko ci war a mën a fekk?
Dañ koy daan ba mu jaaxaan. Franc est plus rapide, il est le plus jeune, il est le plus fort. C'est ça la réalité. Gis nga gàncax gu baax ci bàq bu tooy lay sax, doole ci yaramu xale lay ne. Tapha Tine mënatu la wax ba mel ni Franc. Franc est né en 1993 bi Tapha Tine dugg ci làmb, Franc ki 11 ans la am.
Mën naa laa poser benn question. Xale yi ci fii arène nationale yëpp te ñu ay mbër yu mag.
Leer na. Dama ne sport boo gis ci àdduna am na exception. Mais Fadam tegal combat yi am ci at mi yëpp laax. Yi am ci at mi yëpp ko xale yi ñu freiné exception la ci.
Mais grand contre petit, soo xoolee pourcentage bi.
Dama ne.
Grand yi ñoo.
Wax ma kan ak kan.
Dama ne xale yi ñu daan ci làmb
Eumeu Sène.
Ñoo ëppoon. Est-ce que léegi ba léegi
Eumeu Sène.
ba léegi ba léegi ah.
Eumeu Sène la ak Modou Lo.
Question bii ma leen di posé laa la wax nii.
Waaw, mu ngi noonu.
Ak kan?
Ñi ñoo mën ci làmb laa la wax nii.
Waaw mais voilà.
Dañ doon bëri ay xale yoo xam ne ay révélation lañ.
Balla Gaye.
Dama ne.
Dañ leen a diriger.
Yan façon mag la Fadam, yan façon mag la?
Modou Lo mënta nekk am ci.
Modou Lo a la même taille que Francky.
Lu Tapha Tine amul.
Wax ma keneen.
ASBK man
Modou Lo a la même taille que Francky.
Man li may wax nii ci kanamu Sénégal laa koy waxee.
Waaw.
Émile François Gomis, ku ko bëgg a daan ci làmb, ci songam ak bërim ak ni muy abordé combat bi, da ko ciy jiitu.
Fadam, dama la bëgg a poser benn question, dama Fadam, man dama bëgg a xam li Fadam di tuddee diriger lan la.
Li ngay jóg bari na trop. Diriger combat mooy Tapha Tine.
Waaw.
Day mbër moo xam ne nii bu arbitre sifflé, da lay xaajale, tàllal loxoom.
Waaw. Waaw.
Dox ay pas jëm sa kaw.
Waaw.
Bu la yëndoo, boo jógee, dafa am ay crochet yu muy àndal moom.
Gauche wala droite?
Gauche, droite yëpp.
Da ngaa digal Tapha Tine mu xeex ak ñaari loxo ci combat bi.
Non, déggoo li ma la wax, bu Franc di ñëw ci kawam.
Waaw.
Bu Franc di ñëwee, Tapha Tine dafa mën a tëru Franc.
Waaw.
Ku ana droite am. Li ma leen di wax nii, man ci làmb laay wax ak yéen. Te Tapha Tine bis bu bàyyee Franc fekk ko fii mu nekk moom ci ay base mu ñëw ci kawam. Balaa Tapha Tine def contre kele, Franc dina def kele jóge fa.
Mais yow li nga digal Tapha Tine, bis bu ko appliqué, Tapha Franc daan ko ba
Bàyyi Balla
Mais Fadam, Tapha Tine moo prolonge
li ma la wax dama bëgg ko baax ma wax la
Waaw.
ko digal.
Waaw.
Xoolal Franc
Tapha Tine moo ëpp rallonge.
Ah, moo prolonge.
Damaa bëgg Tapha Tine mu bëri ci ay relonge am. Dafa am ay avantage yu Franc amul.
E waa léegi taxaw leen.
Tapha Tine bu taxawee ci gàddu
Coach bi laay waxal.
Wax ñëwal.
Ah, non.
Waxuma Waxuma ak Zallo bu Tapha Tine. Waxuma ak Zallo bu Tapha Tine.
Ah.
Mais Zallo mbër. Ah.
As tey non, c'est-à-dire demal rek droit au but.
Champion d'Afrique.
Non.
Parce que Zal actuellement mënu la wax Zal bu technicien bi, da lay wax Zal bu Tapha Tine, parce que en fait.
Mais non, mais xanaa mën na def séparation.
Non, Parce que fu mu toll.
Waxul normal. Waaw.
Maa ngi ziar.